Des meneen njàngat mi ci am, sénégalais bu ci nekk war koo jàngat, surtout ñu ñu tuddee ay martyrs, seen mbokk yiy dund. Parce que wax naa leen bërki dem wax ju leer, nee naa leen ñii dañoo utiliser seeni doom ba ñu dee, ñu bëgg leen a utiliser yéen ñii seen baay ak seen yaay. Yéen dañ leen a utiliser ngeen dee. Dëgg neexul. Ñooñu ñi ci war a jànge mooy Guy Marius Sagna dafa toog ci point de presse jàmbur ak pa boobu na day xeex société civile te ni woon nañ jaay yàmbaa ci pharmacie yi. Yàmbaa ji ñuy jaay ci mbedd mi ñu koy tere, yow nga ne nañ ko jaay ci pharmacie yi, loo ci bëgg, loo bëgg def? Góor googu nañ ma fàttali turam, bu ko jàpp xam nga ko.
Seydi Gassama.
Seydi Gassama. Ñu toog mel ni comme si que ñi ngi wootaat nit ñi pour ñu génn dem xaru fii. Fii Alassane, Fatima, fii ku fi demoon tey yor pancarte di saboter Macky Sall, nu la nan après yow ndax dinañ gis sab koor?
Kenn dootu la gisati.
Ndax dinañ gis sab koor? Pourtant Guy Marius Sagna ak Seydou Gassama mi ko doon wootee naan xale yi génnaat leen ñu karaat Macky Sall saboté, anañu? Ndax gis nga seen takk ndeer, ndax gis nga ko fi?
Kenn seetu leen fi.
Noonu nañ reye woon xale yi bu njëkk, wootewu fen, xale yi génn gëm fen wi, génn daw, ñoom ñu toog seeni kër, xale yi dee. Fii tey ku fi demoon yor pancarte na da ngay saboté Macky Sall, sa koor say mbokk duñ ko gis.
Di nga mokk de.
Sa koor laa non, waxuma mokk, xam nga boo mokkee mën nañoo gis dëbbit bi, luñ dëbb ba mokk mën ko. Dama ne sa koor say mbokk duñ ko gis, kenn du gis lu bokk ci yow, parce que mbooloo mi aéroport la ba pare.
Waaw, ba pare.
Te yemu fa de, demal ci route nationale bii.
Gaa yaa ngi taxaw di xaar.
Dañuy dox, amuñu oto yu leen yóbbu, dañuy dox.
Dañuy dox.
Fa laa jógee man bi may gont si, amuñu oto yu leen yóbbu, dañuy dox di dem. Da ngay gis ku ñaq ba simi yéreem.
Wallaay ndeysaan.
Te pourtant Guy Marius Sagna dafa toog publiquement, ñëpp di ko dégg, ak Seydi Gassama na génn leen yéen martyrs yi ñu saboté ñëw Macky Sall bi. Waaw, mbooloo mi nga xam ne ndeyi mbilli gi muy président Macky Sall dañu bu ma kenn teertu, mbooloo mi génn teertu ko ngir laaj dañ koy sargal. Waaw, ku fi demoon di saboté sa koor kenn du ko gis. Su boobaa ñu lim la ci 87 yi dee daan ne 88, parce que na la li la li ñii la doon jéem a génneewaat ci façon communication bi rek lañ la génne woon bu njëkk ci fen, communication bu du dëgg nga génn ci. Nee nañ Macky Sall moo rey. Macky Sall taxaw ne nañu administré loi, nañu indiwaat loi amnistie bi.
Ñu dindi ko.
Ousmane Sonko moo yor assemblée nationale, mais yomb na. Léegi nag président Diomaye li ciy wàllam lu mën a xew, man maa ngi man bokk naa ci ñuy ñaan 2029 mu bañ a gañewaat man, mais lu mën a xew lii am na ci ndam ci jëf ji, parce que wane na ni moom mooy président de la république, wane na ni bëgg na jàmm am ci réew mi, wane na ni bëgg na dal ci réew mi, waaye wane na ni jóge na ci point bi mu nekkoon, muy point bu bas bi mu nekkoon, dem ci bu gën a kawe. Kaay ma fàttali la, président Diomaye moo toogoon ne Ousmane Sonko mooy premier ministre super fort. Président Diomaye moo toogoon ne Macky Sall am na lu muy jéem ci suuf lu ma xamul. Président Diomaye moo toogoon ne Ousmane Sonko sama siis bi nee ko jàkk bul ko piis. Président Diomaye moo ko ne sama siis bi yéene naa la ko. Waaye président Diomaye moomu moo xëy dàq Ousmane Sonko, tàllal loxo Macky Sall ni ko ñëwal.
Est-ce que noonu la demee tamit nag? Dàq Ousmane Sonko ne Macky Sall kaay, est-ce que noonu la demee?
Noonu la demee. Moo xëy dàq Ousmane Sonko, tàllal loxo Macky Sall.
Waaw, moo tax Ma ne la est-ce que noonu la demee, dàq Ousmane Sonko ne Macky Sall kaay? Macky Sall il a voulu. Non.
Gisoo mu dàq Ousmane Sonko?
Non, attends, affaire yi nañ ko wax nag, parce que ci candidature bi la moo tax Macky Sall déplacé wu ñëw.
Baal ma wax ma
Candidature bi moo tax Macky Sall déplacé wu ñëw, nga bëgg a wax ne daa dàq kële indi Macky Sall.
Dàq na Sonko, nee na Sonko Ousmane ñëwal.
Waaw,
Waaw, ndax di ko Fatima xalaatee ak yow ni nga koy waxee.
Waaw, c'est ça en fait.
Mais dàq na Sonko ne Macky ñëwal.
Nii ma koy waxee sax moom après noonu la ko xalaatee.
Noonu la ko.
Baal ma ñëw rek, baal ma ñëw, nii ma ko bëgg a waxee nii moom après noonu la ko Macky Sall fekk gisoo ci réew xaaral fi mu ne nii gisoo Diomaye dàq Ousmane Sonko, gis nga ko wala?
Gis na ko kay. Waaw, gis na ko kay.
Gis nga ko.
Waaw.
Ndax Macky Sall doon na dugg ci réew mi te président de la république wala validé wu ko?
Déedéet.
Kan mooy président de la république?
Diomaye Faye.
Kon moo ne kaay Macky.
Waaw.
Daa dàq Ousmane Sonko na Macky kaay. Léegi xam nga loolu fu mu yóbbu Diomaye?
Ba bari na dalal ko.
Xam nga fu mu Waaw, mooy Macky kaay rek.
Te tey cere lay toog.
Xam nga fu mu yóbbu Diomaye?
Daa neexu rek waaye li nga dëgg.
Mais noonu rek la demee wolof, man wolof yu set laay wax. Xam nga Fatima comme moom tubaab la, moom duñ bokk dégg-dégg, mooy li la mi ngi doon wax léegi, dañuy wax wolof. Léegi nag moom it li ñu juboo bëriwul, il faut ngeen xam loolu ci moom.
Xam nga tubaab bi moo ñu taaral ba fii.
Voilà.
Bu ñu bàyyi ko rek
Léegi xam nga ni mu ko tekkee ci olof daa bar dàq Ousmane Sonko na Macky kaay, moom ni mu baree ci moom ci wolof yi léegi-léegi mu sàcc wolof, waaye boobu wolof da koy xaw um. Léegi beneen bi ci des, loolu fi mu la yóbbu mooy Diomaye dafa jógee ci niveau bu bas bi dem ci niveau bi gën a kawe. Xam nga lu tax Fatima? Président Diomaye kenn ku ci nekk xam na ni génn bu yàggul, il faut nga dégg leen ne génn bu yàggul. Xam nga lan la wax? Dani man damaa bokk ci ñi yéex a jot candidature Macky Sall. Fekk lu ko jiitu Macky Sall bindoon na ko lettre lu mat 16 jours, président tontuwul.
Xam nga lan la Sénégalais bu ne war a xam? Mooy diggante Macky Sall ak président Diomaye nekkul lu bees. Am na ku ko junj sànq, président Lamine Gueye. Amadou Sall doomu Macky Sall la. Bi ñu tëjee président Diomaye, dafa dem seeti ko prison. Président Diomaye génn, ñu éviter ko reer kër yaayu Amadou Sall. Macky Sall fekk na reer bi. Président Diomaye bi muy dem daa jàpp ci loxo Ousmane yóbbaale. Ñeen ñi sax nee nañ Ousmane bi mu eggee, bi muy nuyu Marie, bi muy nuyu Tata Marème, Tata la ko wax. Ma ne ko daa yaru, ah daa, ma ne ko daa yaru, dafa doon bañ a sàllaw li, loolu dara nekku ci. Tata léegi dafa doon bañ a sàllaw li, mais ñenn ñi laa wax, ñenn ñi, dégg nga, ñi fekkee. Ñenn ñi nee Waaw, reer bu compliqué la.
reer bi daal xam naa ni compliqué.
Léegi. Léegi.
Wallaay wallaay, non moom.
Léegi Fatima, may ma ñëw léegi. Tata du dara, mu ngi mel ne Mari la woon. Tata, xam naa dara la jaaxal, mais su boobaa da ngay gis ni yaradiku gi ma nekkoon dama cee jóge ñëw ci bi yar naan la tata, commencé di yaru, di wax waxi nit, di def yëfi nit. Loolu dara nekku ci. Ousmane jour boobu da doon joxe respect na tata Marème. Cere jaat man naa neex, mu ne tata.
Waaw.
Tata, ñu ngi lay remercier, cere ji neex na, gis maa lekk cere nangam sangam. Waaye léegi comme reer amoon na, xam nga réeroo bi nu mel ci diggante Macky Sall ba ak Jomaay, ba Jomaay taxaw daat ni am na lu Macky di jéem lu ma yëgul. Ñaar ñuy sëy dañuy jékki-jékki réeroo. Ci biir réeroo bi waxtaan day am, ñu bokkaat lal bi nekk benn. Ñaar ñuy génn dañuy jékki-jékki réeroo, patron ak surga dañuy jékki-jékki réeroo, ñaari xarit dañuy jékki-jékki réeroo. Macky ak Jomaay seenu ànd du lu bees. Ki la invité, ki bañ ba nga reer si këram ci soxnaam, ki bañ ba doomam mu nekk chef de l'État, doomam fekk la prison seeti la. Mais xanaa lépp du kumpaam, xanaa toogul ba mën a invité ay adversaire am këram reer te yëgu ko. Toogul ba doomam mën a déplacé dem di seeti adversaire politique am prison te yëgu ko. Kon relation bu yàgg la. Réeroo bi ci doxoon nag mooy li fi jotoon jaar jàll. Léegi nag li ci li méritu président Diomaye mooy jóge gi mu jóge woon ci suuf, nekkoon ci suuf, nekkoon ci mbiru partisan, nekkoon ci mbiru Pastef, nekkoon ci mbiru Ousmane Sonko. Gis nga réew mi da doon dem ba ràpp. Xam nga ràpp mooy sor yére ba mu furi. Réew mi da doon dem ba furi, parce que réew mi yeggoon nañ ci nit romb la sax di dem, nga xam ne nit kii moom daa furi, nit kii di dem moom daa furi. Li ko furiloo mooy liggéeyam daa amoon liggéey mu yàqu, liggéeyam doxatul, daa am liggéey mënatu ci yor njabootam. Léegi mu am pression, te ki nga xamante ni si bi Sonko ak Diomaye di ñëw, li ñu ko dig mooy su ma ñëwee sa problème yëpp jeex.
Très bien.
Loolu nag tey li koy indiwaat mooy diplomatie bi président Diomaye dox jëm. Li koy indiwaat mooy doomu réew mi nga xamante ni si mooy Macky Sall, nekkoon fi chef de l'État, bëgg siège ONU, Sénégal jàppale ko ci. Li koy indiwaat mooy crédibilité bi nga xam ne Sénégal war na ko am ci àdduna bi, bët bu rëy bi ñu koy xool. Parce que nag bul fàtte ne tey média bi yëpp, média international bi yëpp ñi ngi ci réew mi. Len rek moo leen fi indi muy diggante bi nga xamante ne si 3 heures de temps bi nga xam ne président Macky Sall ak président Diomaye ñi ngi koy toog waxtaan bi. Suba li des ci débat bi au niveau international mooy Sénégal bokk na ci ñu jàppale président Macky Sall pour mu dem jël siège ONU. Loolu nag amul diplomatie bu ko gën a rëy, amut it leen lu gën a rafet loolu ci àdduna, te bari na njariñ ñu ñuy jural fii ci àdduna ci kanam, te loolu ci suñ kanam la.